Ba mu leer, waaye loolu ci baatin la. Moom mii xam na, ma xam Yàlla xam na. Cër boobu nag laa am ci moom, cër boobu laa ko jox, wàccuwaay boobu laa ko jox. Moo tax bu ñu toogee ci jotaay nga yëkkati sa kàddu ci seeni kanam day diis lool, waaye sëriñ bi ñu ngi ñaan ndigal te ay isnu nag laa yadurru. Mbokk yi, wax ji du gudd, danañ ko tënk tënk bu gàtt. Gannaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, nuyu mbooloo mi, nuyu jotaay bi, nuyu dëkk bi yépp. Yàlla la saf am na lu ma bëggoon daal, waaye du mën a nekk. Yàlla ñu Yàlla dimbale. Waaye daal ci tënk bu gàtt rek ngeen may ma, ma am lu ma wax ci maam Khalifa ak yonent Yàlla Muhammad ak maam Khalifa ak Cheikh Ahmad Tidiane, waaye mu gàtt lool nag. Maam Khalifa dafa toog ne waqum waqum ëtt bii ñu taxaw, penc mi ñu taxaw, amul sikk ci ne Seydina Muhammad miin na fi, amul sikk ci ne yonent Yàlla Muhammad miin na ci jataay bii, miin na ci dund wii, miin na penc mi. Amul sikk ne Cheikhana Ahmad Tidiane miin na penc mi, miin na jataay bii. Li waral loolu nag mooy maam Khalifa miin na jataay bi, maam Khalifa miin na penc mi, maam Khalifa miin na dëkk bi. Te maam Khalifa nee na man de fépp fu ma toog yonent Yàlla Muhammad mi ngi toog sama ndeyjoor, su ma gestoo ndeyjoor gis ko ndeyjoor, su ma gestoo càmmooy fekk ko càmmooy. Moom nga dégg mu naan ana ma'i badrul kamali xaysu yamilu qalbi yamilu. Maam Khalifa nee na Seydina Muhammad man ak moom fu ma ne Seydina Muhammad mi ngi sama ndeyjoor, su ma jaayoo jëm ndeyjoor fekk ko fa, su ma jaayoo jëm càmmooy fekk ko fa, su may nelaw mu ngi ànd ak man, su ma yeewoo mu ngi ànd ak man. Te maam Khalifa dëkk bii pinc mii yàgg na fee toog di tagg Seydina Muhammad, di tagg Cheikhu Tidiane, te moom nee na fu mu toog yonent Yàlla Muhammad ba nga toog ak moom. Kon bërëb bii bërëbu Seydina Muhammad la. Kon anna ma'i badrul kamali xaysu yamilu qalbi yamilu. Dafa wax ne mu ne ana ma'i, Xalifa ne man maa ngi ànd ak badrul kamal. Badrul kamal mooy Seydina Muhammad. Badrul kamal mooy yonent Yàlla Muhammad. Dafa am badrul kamal, am badrul tamaam, hilaalul kamaali, hilaalul tamaami, badrul tamaam, badrul kamal mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ni mu amee kamal noonu la amee tamaam. Maam Xalifa nag nee na Seydina Muhammad mooy badru tamaam. Xam nga alquran dafa ñëw di kamal, Jawaaratu ñëw di kamaal, yonent Yàlla Muhammad ñëw di kamaal, Cheikh Tidiane ñëw di kamaal. Badru nag bu tollee weer bu tollee ci 14 fan ba léppam ñëw, loolu mooy badru. Moo tax leeraay ba lay mat sëkk. Maam Xalifa ne leeraay ba bu demee ba toll foofa, loola leer mooy Sidna Muhammad. Mooy moo tax mu ne ana ma'i badrul kamali. Badrul kamal nag xaysu yamili qalbi yamilu. Li waral loolu nag, li ko may loolu wala li waral loolu mooy mahabbatu rasulullahi bi nekk ci xolam maam Xalifa. Mahabbatullahi bi nekk ci xolam moo ko may loolu rek. Moo tax it bëri la lu mu daan wax naan kaanat mahabbatu qutul jusumi lana wa nuru qutul arwaxi li amsali.
كانت محبته قوت الجسوم لنا ونور قوت أرواح لأمثالي.
Maam Xalifa képp kum raw ci yonent Yàlla Muhammad ak Cheikh Tidiane ci mahabbatu ci la la rawee. Moo tax kaanat mahabbatu, mahabbatu mi ngi jógee ko ci xabbatu gi firi pepp. Xabbatu bii firi pepp ci la mahabba jógee. Xabbatu ci suuf lañ koy jëmbat, mu génnee la muy génnee ñu jëriñoo ko. Mahabbatu yi ci xol lañ koy jëmbat, mu mën a defar la muy defar. Moo tax maam Xalifa nee na kaanat mahabbatu quutul jusumi lana. Mahabbatu rasulullah, mahabbatu Cheikhna Ahmad Tidiane, maam Xalifa nee na mooy dundal sama jëmm ji. Seydina Muhammad ji mooy aslul usuli, mooy cosaan na lépp, moom leer boobu le. Moo tax maam Xalifa ngay wax ca xisbir booy min nuurihi kullu badrin yabdu wa samsu zawali.
من نوره كل بدر يبدو وشمس زوالي.
Léegi xam nga nuuru boobu fan lay nekk ci jëmmi doomu aadama door a mën a leeral jëmm ji? Mooy ci xol ba lay nekk. Nuuru Seydina Muhammad bu nekkee ci jëmm ji, nekk ci xolab doomu aadama bi, jëmm ji dafay leer. Moo tax maam Xalifa daan wax naan fa qalbi summa zaati summa ruuxi widaadun fi widaadun fi widaadi.
فقلبي ثم ذاتي ثم روحي وداد في وداد في ودادي.
Mu ne fa qalbi, fa qalbi, sama xol bi man Xalifa. Te gis nga doomu aadama li ëpp solo ci jëmmam ji mooy xolam. Seydina Muhammad nee na inna fil jasadi mudga, iza saluha saluha al jasadu kullu wa iza fasuda fasuda al jasadu kullu, ala wa hiya al qalbu. Mu ne nekk na ci jëmmi doomu aadama benn mbir, bu baaxee jëmm baax, bu bonee lépp bon. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne mooy xol. Xalifa na nag nee na loola gën ci nit muy xol. Xalifa nee na sama xol boobu jox naa ko Seydina Muhammad. Fa qalbi summa zaati, topp jëmm ji nga xam ne moo yenu xol bi, summa ruux yi, topp ruux gi nga xam ne moo leen ni ko niir, muy widaadun fi widaadun fi widaadi. Mu dellu si ñett yi moo xool. Loolu nag dama bëgg a wax rek ne xaqiqa al muhammadiya, leera leer ak xaqiqa al muhammadiya, maam Xalifa ko gën a xam ñëpp. Dafa mas a toog ba mu yàgg rek mu ne wa xaqiqatun ju'ilat xaqiqatukum ya fatakawwanat bi machiatil jabbaari.
وحقيقة جعلت حقيقتكم يا فتكونت بمشيئة الجبار.
Xaqiqatul muhammadiya bi nan la ko maam Xalifa jàngale? Mu ne leer la woon xaqiqa al muhammadiya. Maam Xalifa nee na leer ak Yàlla la boo xam ne ci Yàlla lu jaay la bàyyeekoo. Xam nga Yàlla rek moo fi newoon, dara néew fi. Yàlla ko rek ba mu bëggee amal dara, dafa jël ca leer ak boppam nga. Yàlla dafa jël ci leer ak boppam nga, ci nam ko jëlee rek wax ak leer ga. Nii la maam Xalifa jàngale. Wax ak leer ko moom Yàlla ne ko ayyuha nuur. Leer ga wuyu Yàlla ne ko labbayk. Yàlla ne ko yow leer gi, kun abdi Muhammadan wa bi mahabbati wa bi muqassasi mu mumajjada. Leer gi wuyu ko ne ko bis sam'i wa taa. Mu ne ko yow leer gi, kun abdi Muhammad, nekkal di sama jaam Muhammad. Moo tax gis nga al maqaama al ubudiya, maqaama bu kawe ngo. Yonent Yàlla Muhammad, maqaama bu mu mën a am, daraja ju mu mën a am ci ubudiyatu, ci la ko Yàlla joxe. Subhaana alladi asra bi abdihi layla, ci taxtal ubudiya. Wa innahu lamma qaama Abdullah. Arayta alladi yanha abdan ida salla. Moo tax ko rek ba nit Isa yi ñëwee ne Isa Yàlla la, ñii ne Isa doomu Yàlla la, Yàlla ne déedéet, lam yastankifa almasihu an yakuna abdan lillah. Yàlla ñu wax Seydina Muhammad subhaana alladi asra bi abdihi laylan, kooku ci ubudiya la. Moo tax maam Xalifa yi ba mu ñëwee di wax ak Cheikhu Tidiane, wax ak yonent Yàlla Muhammad, maam Xalifa lan la wax moom it ca ubudiyatu boobu ca la jaar ne qaala al Ubaydul Kawlaxiyu Muhammadun salili abdillahi wa huwa yahmadu. Moo waxut abdu, waaye al Ubaydu la jëm, mu taskiir ko sax gën a tuuteel boppam. Xaqiqa al muhammadiya boobu nekkoon leer ba Yàlla jëlee ko fa mu ko jëlee ba amal Muhammad ci lu gudd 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 gudd, loolu xaju fi. Ca loola la maam Xalifa doon junjee naan min nuuri kullu badrin yabdu wa samsu zawali.
من نوره كل بدر يبدو وشمس زوالي.
Al xaqiqa al muhammadiya boobu dafa am ñett yum jur. Dafa jur ar rahmatullahi, jur xaqaiqullahi, jur maarifullahi. Xaqiqa boobu dafa jur loolu de: rahmatullahi, xaqaiqullahi, maarifatullahi. Loolu ko juñu moom la, moom lay juñu ca Jawaharatul Kamal, mooy aynu rahmati, aynul xaqi ak aynul maarifi, mooy ñett yooyu: aynul rahmati, aynul xaqi, aynul maarifi. Ñetti aynu yooyu moom lay xaqiqa yooyu di juñu de. Moo tax boo demee ci Alquran, Yàlla ngi wax foofu ca yonent Yàlla Noox ca gaalam nga, mu ne tajri bi a'yunina, tajri bi a'yunina mooy ayn boobu de. Waaye ba mu janoog yonent Yàlla Muhammad, moom Yàlla dafa wax ne wasbir li xukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Yàlla wax Seydina Muhammad ne ko wasbir li xukmi rabbika fa innaka bi a'yunina, tajri bi a'yunina fa innaka bi a'yunina. Mooy duñu ayn yooyu ci Jawharatul Kamal, muy aynu rahmati, aynul rabbaniya, aynul rahmati, aynul xaqaayiqi ak aynul maarifi. Mooy Sidna Ali, Sidna Omar ak Sidna Ousmane, mooy ñetti ayn yooyu de. Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Ali, moo ñetti ayn yooyu. Moo tax aynaani aynaani lam yaktubu ma qalamun wa fi kulli aynin min al aynaani nunaani. Ñetti Ay yooyu mooy tolloog ñetti xaq yi ci salaatul faatihi. Ñetti aynu yi mooy aynul rahmati ak aynul xaqaayiqi ak aynul maarifi, mooy tolloog ñetti xaq yi ci salaatul faatihi. Salaatul faatihi da nga jàng mu ne naasiril xaqi bil xaqi xaqa qadri, naasiril xaqi bil xaqi xaqa qadri. Loolu nag boo jëlee ñetti xaq yooyu mooy tolloog ñetti aynu yi ci jawharatul kamal. Ak boo xam nga boo ne aynul rahmati, aynul rahmati ci fan lay ballalee la muy génnee moom aynu rahmati. Ñaari adara dafa am al uluhiyati, am al rububiya. Aynu rahmati fa muy ballalee am ndoxam mooy ci xadara al rububiya. Moo tax mu ne aynu rahmati ar rabbaniya, ci xadara ar rububiya ci la aynu rahmati di ballalee. Xadara ar rububiya, aynu rahmati foofu lay ballalee ndoxam ma. Ñetti aynu yooyu dëppoog ñetti xaq yooyu ci jawharatul kamal, fa la sekkara ba nekk, fa la mbir ma nekk, fa la nuuraaniyatu ba nekk. Yàlla ñu ko Yàlla xamal yaa rabbi.
Amiin ya rabbal alamin.
Waaye maam Xalifa nii na: yéen samay taalibe, yéen samay àndandoor, yéen samay soppe, ba ma naanee ci ñetti aynu yi, ña naan ci ñetti xaq yi ba man nandal naa leen ci yéen it.
Alhamdulillah.
Ñetti aynu yi maam Xalifa naan na ci ba màndi, waaye nandal na ci ay taalibe mit ba màndi, ndax ne woon na: wa min sifaayiku ci cheikhi mashrabuna asqa wa usqi saha bi haysu ma qadanu.
ومن صفائكم الشيخ مشربنا أسقى وأسقي صحابي حيث ما قتلوا.
Maam Xalifa ne kaas yi gën a sell, yi gën a sell la wax ci kaasu Cheikh na Ahmad Tijaani yi. Maam Xalifa ne nag kaas boobu laa dem, ñu yëkkati ko teg ko ci sama loxo. Wa min sifaa'i kuusi cheikhi mashrabuna wa mashrabuna min sifaa'i kuusi cheikh. Kaasi cheikh yi gën a sell nag, mu ne moom lañ ma jox. Asqaa ci laa naan ba man ni man Xalifa, wa usqi ci laa nandal saxaabi samay taalibe, hay suma xatanu fu taalibe mën a nekk. Maam Xalifa ne naan naan nandal naa la. Mu ne looloo tax tara saxaabiya sakra min mahabbatihim lahum min asirri naalun baadahu atanu.
ترى صحابي سار من محبتهم لهم من سر النبي بعده عطلوا.
Loolu nag may Yàlla bu wér la gu ko Yàlla may, mu am ko, may ko it ay taalibeem, may ko ay xeejam, may ko ay soppeem. Yàlla ñu ko bokk yaa rabbi. Noonu mu naanee ci kaasi Cheikhna Ahmad Tijaani yi, noonu it la demee ba ci kanam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Muhammad jox ko la mu koy jox, mu ñëw jox ko mbooleem ay xeejam wala ay taalibeem. Maam Xalifa dem na ba ci rawdu Seydina Muhammad, mu toog ca buntu rawdu ba, xamal Seydina Muhammad ne ko ki la gën a sopp ci mbindeef Yàlla yi mii nii: in udda ahlul hubbi fiikum innani fi hubbikum awla bi abdil qinsari. Maam Xalifa nee na bu ñuy lim ñi gën a bëgg yonent Yàlla Muhammad, bu ñuy lim ñi gën a bëgg Cheikh Tidiane, mu ne yelloo naa boobaa man maay xinsar, man maay xinsar, al xinsaru, al binsaru, al wusta, al sababatu, al ibham. Booy lim xinsar ngay njëkkee, mu ne bu ñuy lim ñi gën a bëgg yonent bi, ñu gën a bëgg Cheikh, maam Xalifa nee na man maay baaraam bu ndaw bi, man la ñuy njëkk a lim.
Moo tax mu dem ba ci rawdu Seydina Muhammad, wax ak yonent Yàlla Muhammad ne ko ki la gënoon a sopp ci jaami Yàlla yi moo ñëw taxaw fii tey. Ki la gën a bëgg ci àddina, ki la gën a sopp moo ñëw fii tey ci yow. Lan la wax yonent bi? In qiila lii zurtum bima rajawtum ya rasulallahi ma aqulu.
إن قيل لي زرتم بما رجعتم يا رسول الله ما أقول.
Mu ne ee yow sang bi sallallahu alayhi wa sallam, ki la gën a sopp ñëw na ziyaara si la. Te fekk ba muy dem booba maam Xalifa mi ngi toll ci waxam, mu ngi toll ci diggu dooleem, mi ngi tolloon ci diggu dooleem, ndax daf koo ñaanoon Yàlla ci ndawam, daf koo ñaanoon Yàlla ma may li ma bëgg. Loolu ci ndawam lool. Wahab, na nga may lanaa ñeel ma karaman teraanga, karaman tedda nga, zaadan muy yóbbal boo xam ne yu ballixu naa dana ma yóbbu man Xalifa diyaara xubbika ca kër sa soppe ba. Lii nag Xalifa nee na maa ngi koy ñaan qabla chey bi, bala maa bejaaw, wala rami, bala may màggat. Ku nekk xam nga ne Yàlla nangul na ko ñaan nga, Yàlla may na ko loolu. Moo tax ba mu demee ci buntu Seydina Muhammad, yonent bi janoog moom, mu ne ko in qiila lii zurtum bi ma rajaatum ya rasulallahi ma aqulu.
إن قيل لي زرتم بما رجعتم يا رسول الله ما أقول.
Dafa wax yonent Yàlla Muhammad ne ko in qiila lii, waaw su ma delloo Sénégal ñu ne ma yow de zurtum ñi ngi lay ziyaara yow Xalifa bi ma rajaatum, ci dellu si gii nga dellu si, yaa rasulallah, e yow sang bi, maa aqulu lu may wax gaaña. Lii la Xalifa wax yonent bi. Kon mën ngaa wax ne ba muy wax ak lii yonent bi mi ngi janoog moom. Bu ma delloo Sénégal ñu ne ma ñu ngi lay sargal, ana yonent Yàlla Muhammad? Waaye yonent bi bu ma demee boobaa lu ma leen di wax? Ndax wax ju rafet. Yonent bi mel ni dafa génn ca raw doom ba janoog moom ne ko quulu rajana bi kulli xayrin wajtamal fara wal usulu.
رجعنا بكل خير وتمام الفرع والأصول.
Wax jooju yonent Yàlla Muhammad dafa mel ni moo ko wax maam Xalifa wala moo ko wax sax, ndax moo wax maam Xalifa ne ko xuulu, boo demee buñ la laajee ana sang ba, xuulu wax leen, xuulu neel rajaana dellu si naa bi kullil xayri, ànd ak mbooleem yiw wi. Maam Xalifa nee na màng naa ko, indaale naa ko. Yonent bi ne ko boo demee ne leen wajtama dajee na alfara wal usulu. Boo demee Sénégal xamal leen ne leen faru bi dajee na ak usulu bi. Faru bi nag mooy bànqaasi garab gi, al usulu mooy reenu garab gi. Kon faru bi mooy maam Xalifa, mooy bànqaas bi, usulu bi mooy reeni, mooy Seydina Muhammad. Kon fa inna bismi wa bismil Mustafa shabahan miimun wa daalun wa maal miimu wal xaawu.
فإن باسم الاسم المصطفى شبه ميم ودال ومع الميم والحاء.
La mu waxoon ne faru bi dajee na ak aslu bi, la la koy firi ci zahir mooy fa inna lismi wa bismil Mustafa shabahan miimun wa daalun wa maal miimu wal xaawu. Léegi nag Ba mu jógee koo ci sang ba nag bay dellu si nag, ma ngay tàggu yonent sallallahu alayhi wa sallam, mu naan: in faaraqa al jismu minni tiba rawdatihi fal qalbu samma rahina sawqi wa darami.
إن فارق الجسم مني طيب روضته فالقلب سمى رهينا شوقي والضرامي.
Xalifa ne: yow sang bi, sang bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi lay tàggu, maa ngi dem. In faaraqa, ndeem teqalikoo na, aljismu jëmm ji, tiiba rawdatihi, ci sa barab bu sell bi, wallahi fal qalbu, xol bi dey, sama rëy na sawqi, ñu ngi ko tay la ci sa barab bi. Xalifa nee na bu fekkee jógee naa ca rawdu bu sell ba ñib si ci fii ma dëkk ci Sénégal, na ngeen yëg na xol bi dey ma nga ci yonent Yàlla Muhammad. Loolu nag la la koy firil. Kon moo tax mu naan: fa qalbi summa zaati summa ruuxi widaadun fi widaadun fi widaadi.
فقلبي ثم ذاتي ثم روحي وداد في وداد في وداد.
Li tax loolu nag mooy xaqiqa al muhammadiya bi maam xalifa jël téye ko, nuuraaniyatu bi maam xalifa jël téye ko, Yàlla may ko ko ci ak ndaweem, Yàlla may ko ko ci ak juddoom. Ndax dafa am bahjatul kawni, am bahaul kawni, am nuurul kawni, yooyu yëpp yonent Yàlla Muhammad la. Waaye maam xalifa yooyu yëpp da koo jëlit toog ci. Da nga gis ca Hamziya mu naan: anta lil kawni bahjatun wa bahaun wa tajallat bi nuuri kazalmaau.
أنت للكون بهجة وبهاء وتجلت بنورك الماء.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy bahjatul kawni, mooy bahaawul kawni, mooy nuurul kawni it. Moom Seydina Muhammad, nan la nekkee bahjatul kawni, nan la nekkee bahaawul kawni, nan la nekkee nuurul akwaan? Loolu xaju fi. Nuuraan it Seydina Muhammad bi fi mu jaar ba kawni bi am, loolu xaju fi. Ndax nuuraan yitu ba fam jaar ba yonent Yàlla Muhammad juddu, ba yonent Yàlla Muhammad am, wallahi loolu xaju fi. Moo tax mbooleem ñu raw, mbooleem ñu raw ci yonent Yàlla Muhammad lañ rawee, ci nuuraan yitu moom lañ rawee de. Maam Xalifa ne woon na: min nuuri yi kullu badrin yabdu wa samsu zawali. Beneen naataangoom it Cheikh al Islam Xaaji Ibrahim mu ne woon: nuuru awalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjaali. Cheikh Al Hadji Malick ne: nuuru awalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjaali. Lii la maam Baay wax.
أول الوجود وجودا فهو أصل الأصول والأنجال.
Caméraman da ngaa daanu. Borom film bi moo daanu, moo joxe loolu, mën naa ca delluwaat, kon ma delluwaat ca. Maam ba Cheikh al Islam Hadj Ibrahima moo wax yonentu ne: nuuru awalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjaali.
نوره أول الوجود وجودا فهو أصل الأصول والأنجال.
Cheikh Al Hadji Malick ne: wa innahu is arada Allahu nasatana abana min nuurihi nuuran nabil alami.
وإنه إذ أراد الله نشأتنا أبان من نوره نورا بالعالمين.
Loola tax fa ma koy jeexalee mooy mboolem Ñi raw ci Seydina Muhammad lañ jaar ba raw. Yéen dafa mas a toog, Abbas bàyyi taxam ñëw ne ko dama laa bëgg a wéy. Yoon Abbas ne ko dama la bëgg a wéy, yonent bi jox ko ndigal mu woy ko woy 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 wu doy waar de. Mu ne ko min qabliha tibta fi zilalin wa fi mustawdain haysu yuxzafu lwaraqu. Min qabliha tibta fi zilalin wa fi mustawdain haysu yuxzafu lwaraqu. Summa batal bilada la basharun anta wala mudgatun wala alaqu. Min qabliha tibta fi zilalin wa fi mustawdain haysu yuxzafu lwaraqu. Summa batal bilada la basharun anta wala mudgatun wala alaqu. Wa innahu is arada allahu nasatana abana min nuurihi nuura nabil alami. Lii Abbas moo waxoon wax juré ji Seydina Muhammad. Ñu toog, ñaari waykat yonent bi ñëw, muy Hassan Ibnu Saabit ak Kaab mi digge yoon baanat suaadun. Kaab dañoo werante mook Hassan li ñu wax yonent bi lu ci gën a rafet. Ñu dem ci yonent bi di ko àttelu. Ba ñëwee ñu ne Kaab lan nga wax? Yonent bi ne ko Kaab la wax. Mu ne inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi almaslulu. Inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi almaslulu. Lii la Kaab wax. Yonentu daal di janoog ab Hassan ne ko Hassan yow la wax. Hassan ne fa inna abi wa walidahu wa irdi la irdu muhammadun minkum wafaahu. Yonentu daal di jàll bi ku ne Hassan li mu wax moo gën a rafet. Kaab daal di ne wallahi sadaqta ya Rasulullah, sadaqta ya Rasulullah. Loolu it maam Xalifa ne fekki wu ma de seen jamono, waaye su ma fekkee woon seen jamono man de danaa taxaw wax ak yonent Yàlla Muhammad comme ni ngeen waxee ak moom. Ne wa axtaal qawla man bi samsi sabaw fa samsu min nuuri taxtaalu fi wulali.
وأخطأ القول من بالشمس سباه فالشمس من نور تحتال في حلالي.
Kaab la mu wax yonent Yàlla Muhammad, Hassan la mu wax yonent Yàlla Muhammad. Ngeen xool li xalifa wax yonent Yàlla Muhammad. Xalifa ne wallahi wa axtaal qawla man bi samsi shabbaahu fa samsu min nuuri taxtaalu fi wulali. Mu ne
وأخطأ القول من بالشمس سباه فالشمس من نور تحتال في حلالي.
Maam xalifa ne yéen ñi wax ne jant bi dafa mel ni Seydina Muhammad ci taar, weer wi dafa mel ni ci Seydina Muhammad ci taar, maam xalifa ne yéen ñëpp juum ngeen. Ndax jant bi li muy rafet rafet, lu muy taaru taaru, li muy leer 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 ak jant bi ci leer ak Seydina Muhammad la jógee. Kon koy dañoo waroon wax jant yaa taaru, jant yaa leer ba mel ni Seydina Muhammad. Moo tax maam xalifa nee na muhammadun basharun laa kal bashari bal huwa kal yaquuti bayna alxajari. Muhammadun basharun laa kal bashari bal huwa kal yaquuti bayna alxajari. Muhammad ni mel ci nit ñi dafa mel ni jamaa, ni jamaa mel ci biir xeer yi. Nit ñi ñooy xeer yi, waaye Muhammad mooy jamaa bi. Moo tax maam xalifa ne daa minkal wujudu hatta stanarat min maqabisi dawika al anbiyaau.
داع منك الوجود حتى استنارت من مقابيس ضوئك الأنبياء.
Mu ne Mboolem mbindeefi Yàlla yi, mboolem ku am leer, moo xam yonantu nga, anbiyaawu nga ak mursalin yi, ñoom ñëpp seen leer gi. Maam Khalifa, yal na Yàlla nangu gàmmu gi, yal na Yàlla nangu gàmmu gi. Gàmmu gu mës a nangu, Yàlla na ko ci Yàlla boole. Gàmmu gu mës a nangu, Yàlla na ko ci Yàlla boole. Suñu mag yi fi, suñu mag ñi, Yàlla na leen fi Yàlla yàggal, Yàlla wéral seen cër, guddal seen fan, yokk seen i maqaama ak seen i daraja. Képp ku fi teew wala ku bëggoon a teew te teewoo ci gàmmu gi, geneen gàmmu, geneen gàmmu, yal na Yàlla faj saa bi hurmati laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Barakallahu fiik. Baraka.
Ba tey mi ngi màgg, mi ngi yaatu, mi ngi tasaaroo. Arab yi nag dañoo wax ne inna fil xamri sirran laysa fil inabi. Wolof boo ko doo ko firee noonu, wolof moom daf ne kaani doom baa ko gën a weex. Garabu kaani da nga naan garab gi la, waaye boo fàqee ci bànqaas yi yéey ko du saf dara, waaye boo yéeyee doom ba da nga xam ne yéey nga kaani. Kon nag lii daf ñuy fàttali démb ak bërki démb ak bërkaati démb, suñ maam Xalifa ak doomam yu sell yi mu fi bàyyi woon, Baay Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu, moom itam noonu la daan gàmmu. Macha Allah, nga xam ne sama maam daf leen a nàndaloon lii nga xam ne moom la taalif Hamziya bii tey 1914, tombeek gane àddina Baay Alaaji Babacar, ci la ko maam Xalifa taalif. Maam Xalifa bu taalifaan da koy jox maam Alaaji mu seet ko, mu taalif Miratu Sefa nag wanu ko ko. Maam Alaaji ne waaw Mamad, dama dégg ne da nga taalif ab téere. Mu ne ko waaw bàyyi. Mu ne ko ah, taawoon nga def nang daan def. Ah bàyyi, damaa yaakaar ne tënaa. Mu ne të, man doom du ma të, indi ko ñu topp ko laa wax. Ah, ñu indi anta lil kawni bahjatun wa bahaau wa tajallat bi nuurika zalmaaw, ba ci màgg ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wasaara yan mu fi kulli yawmin numuwan ma namatul fityaanu wal asfiyaaw. Jataay bi mu am ku ci kontar jam uy sabiyu asbiyaaw ne hee ji jamoo. Maam Alaaji ne ko wali yu awliyaaw am, nabi yu anbiyaay am, nga ne sabiyu asbiyaaw mënta am, jotagoo ma matkat. Ci wasnu la leen àttee. Baay Alaaji Ibrahima ne sa maam bi may jàngal Hamziya bi dañoo ñëw ba ci manaal, mu ne ma tuddal, ma ne manaal jinnu, mu ne ma jinna. Man ma yaakaar ne fi'il ak faayil la. Ma ne ah, xam naa mu jàpp ci xelam ne góor gi xam na la ba xaw a naax fi mu ne. Tuddal ma ne Baay Alaaji Ibrahima ne maanaa al jinnu, mu ne ko jinna waa ji faayil jàng ca kanam. Mana al jinna min maqaidi samain shuhubun tarmiya bi al humanaaw. Kon maanaa ñoom seen arabiya làmbatu wuñ ko. Kon shuhubun jë mooy faayil ji. Kon lu yéeme la. Damay wax ne maam Xalifa mën nañoo def ci moom utruxa ci qalbu wal imaan. Waaw. Omar.